Taalibe la bàyyi ci kaw suuf limu yonent yi. Te yonent Yàlla Muhammad ba muy génn àdduna, loolu la bàyyi ci sahaaba, 124 000 sahaaba la bàyyi, 100 000 sahaaba ak 24 000 sahaaba la yonent Yàlla Muhammad bàyyi. Waa ji roy yonent bi ci mboolem melo yi ba ba muy génn àdduna, moom tamit li yonent bi bàyyi woon ci sahaaba moom la bàyyi ci taalibe. Nee na lépp lu sotteekoo ci xadara yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, talaqathu zawaatul anbiyaa yi, mooy zaati bi yonent yi ñoo koy capté. Waaye mu ne wa kullu ma faada wa baraza min zawaatil anbiyaa yi talaqathu zaati. Mu ne lépp lu sotteeku ba bastiku jëlee ko ci ruuxu yonent yi, sama ruuxu man mi maa koy capté balaa benn wali bi ci jege ci laa dara, sama ruuxu moo koy capté. Mu ne wa minni yatafarra'u ila jamiil awalim, man ci man lay tasaaroo nag mboolem waliyu Yàlla yi ak ku mën a doon ci mboolem tariixa boo mën a doon. Mu ne waliyu Yàlla yépp maa leen di dolli ci Yàlla.
Ndeysaan.
Ñu ne ko ban jamono? Mu ne min ladun aadama ila nafxi fi suur. Suñ bàyyi aadama di ko Yàlla sàkkee ba bés pencum Yàlla, bépp wali bu naan ci géeju bu wilaaya, man Cheikh Tidiane maa tànk jox la nga naan, nga nandal say taalibe. Ñu ne ko Cheikh, yonent yi avant ñoo nekk yonent yi, ñuy nekk ay wali yi. Jamono jooju ñu nekkee wali yi, kan moo leen di nandal, Cheikh? Cheikh nee na yonent yi yëpp balaa leen Yàlla di yónni, suñuy naan ci géeju bu wilaaya maay tànk jox leen.
Allahu akbar.
Man leen man mii Cheikh dugg naa ba ci géejug nubuwa, maanaam géejug nekk yonent, dugg naa fa, waaye damaa génn set wecc, nekk ma yonent bi, nekk waliyu. La amriya hada cheikhu ay
Nu wilayatin tafajjarat min bahri nubuwati saafiya. Dëgg la.
Waaye Ñas nee na la amriya, man gañ naa ci sama dund, hada cheikhu, sëriñ bii nii mooy Cheikh Ahmad Tidiane.
Yaram bi daw na.
Aynu wilayatin, mooy jëmm bu wilaaya boo xam ne tafajjara, dafa ba bas ci génn, min bahri nubuwati, ci géeju bu yonent, saafiyan, set wecc, nekk yonent.
Ndeysaan.
Yonent Cheikh Tidiane ba mu duggee ci géeju bu yonent, mënoon naa génn di yonent, waaye dafa génn set wecc di waliyu. Ñu ne noonu lan lay mën a nekkee? Ñu ne jën yi ñuy lekk ñun nii te ñuy jóge ci géej gu wex gi, jën yi naanuñu ndoxu géej gi. Suñ doon naan ndoxu géej gi, kon ñun suñ leen jëlee duñ leen mën a lekk ndax day wex. Waaye Yàlla ngi tawal ci biir géej gi taw bu tudd matarum naysaan. Une semaine la ci at mi. Soo jàngee xisaabul falak yi, da nga jàng ne Yàllaa ngi tawal jën yi ak rab yi nekk ci biir géej gi une semaine ci biir at mi, taw bu tudd matarum naysaan, mu réserver leen ndox mi foofa. Jën yi su bëggee naan ndox mu neex moomu la ñuy naan pour ñun ñu mën leen lekk, fekke wexuñu. Jën su mënee nekk ci géej gu wex daal di naan ndox mu neex, Cheikh Ahmad Tidiane neen noonu laa nekkee woon ci géeju gu yonent, may naan ci ndoxu bu wilaaya, ma génn nekk wali yu, nekk ma yonent.
Allahu akbar.
Fa kullu waliyin kayfa kaana bi bahrihi umidda bi qadri ma lahu min fadilati. Benn waaye ca Marrakech moo ngi tudd Muhammad ibn Abdul Wahid an Nazifi. Góor Yàlla la, muqaddam la ci tariqa Tijaan bii. Nee na fa kullu waliyin, moo ko wax de, du sama wax. Fa kullu waliyin, bépp waliyu ci kaw suuf, nga jëlee ko ca Limaamul Junayd ki njëkk am tariqa ci kaw suuf, awwalu man assasa tariqatan ala wajhi l ardi ba'da al quruni nuraniyati salasa. La ko xëccee ca Limaamul Junayd, nga dem ba ci ñoom si Abdul Qadir al Jeylaani, wali Yàlla ñoom Abdul Karim al Qushayri, nga dem ba ci ñoom Ibn Amr ibn al Farid, wali Yàlla yi mag bi Abu Yazid al Bastami, ñoom ñépp. Fa kullu waliyin, mu ne bépp waliyu, kayfa kaana, ak noo mën a mel, ak noo mën maqaama boo mën a yor ci Yàlla, bi bahrihi umidda bi qadri ma lahu min fadilati, ñoom la dollee ci géej gi Cheikh Ahmad Tidiane Lii ngeen gis nii, lépp luy waliyu di daj ci jafe-jafe ci yoonam jëm ci Yàlla, daje na ak loola.
Cherif radiyallahu anhu.
Ba muy tàmbali sax, ngir bañ nelaw guddi, dafa takkoon buum, xëcc ko, dugal ko ci baatam, ngir suy jaamu Yàlla guddi, su ko bakkanam nootee pour nelaw, maanaam buum bi xoj ko, mu yeewu ngir mën a def lam bëgg a def, awraat yam war a def. Gis nga nag, dem na ba dajeeg yonent Yàlla Muhammad, boobu mu ngi am 46 ans, muy dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. 46 ans la amoon, 46 nag mooy li mu waliyu. Mu dajeeg yonent Yàlla Muhammad, yonent bi ne ko: "Sonn nga lool, daje nga ak diw, daje nga ak diw, daje nga ak diw, ku nekk am na loo jëlee ci moom. Waaye tey maa ngi lay wax ne la nga amoon ci góor Yàlla yépp, sànni ko ci ginnaaw, tey amatoo sëriñ ku dul man yonent Yàlla Muhammad Rabbaani rabbi fa ahsana tarbiyati fa haa ana murabbika wa cheikhuka al abar.
sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Man yonent bi Yàllaa ma yar, mu defar samay mbir. Yow nag, yow man maa lay yar, defar say mbir. Cheikh Ahmad Tidiane moomu nag ne wali waliyu bi nazifi nee na fa kullu wali, bépp waliyu, kayfa kaana, Ak nu mu mën a mel, bi baxar yi ci géeju Cheikh Tidiane umida lañ koy dollee, bi qadri ma lahu min fadilatin, ngir lam am ci ngëneel, lépp lu mu am ci ngëneel ci Cheikh Ahmad Tidiane la koy amee.
Radiyallahu anhu.
Cheikh mii nii yitte gu kowe googu, lépp loo xam ne rek wali dana ko daj, moom daj na ko moom Cheikh. Waaye muñ, góorgóorlu ba yegg foo xam ne yonent bi ne ko sama diggante ak yow bés ni ki tey amatul wali bu mën a jaar ci diggante bi. Lépp lu sotteekoo ci man, ci yow lay jaar. Képp ku bëgg am ci man dara, na jaar ci yow. Yow yaay xaatimul wilaayati, man maay xaatimul nubuwwa. Maa matal yonent yi, yow yaa matal wali Yàlla yi. Ñu am ay weddikat yu bëri yu ko sonaloon ci jamono. Fàttaliku naa ba mu nekkee Tilmisaan, toog ci marché bi, marché Tilmisaan, ndeysaan ku baax la. Mu ne képp ku am feebar ñëwal, Yàlla may na ma kun fa yakun, mooy amal mu am. Képp ku am feebar yegsil fii ma ñaanal la. Maanaam ñu feebar ñi rang ñëw ci Cheikh Tidiane, Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, di leen ñaanal, ñuy am saafara ci saasi. Ndekete am na benn weddikat, borom xam-xam la, moo ngi gis Cheikh Tidiane, ni Cheikh Tidiane di fekk tasarrufu ci malaat yi ak nañuy wéree ci saa si, ndax wali bi dana yegg foo xam ne su waxee amal rek mu am, ndax day toog ci palaas suuf Yàlla, maanaam Yàlla daf koy jël dëj ko ci palaasam, mu nekk xalifatallahi fi ardi.
Wallaahi.
Ndekete waajooju faqihu boobu moo ngi weddi Cheikh, mu gis Cheikh yi muy defee nag mbir yi mu jaaxal ko lool, mu ne xaaral ma ñëw galgal Cheikh. Ba mu ñëwee ne ko: yaa Cheikh, raaytuka tu'aaliju al marda wa hal indaka shay'un min tibbi zunub. Sëriñ bi, gis naa ku feebar su ñëwee nga faj ko, man nag sama feebar mooy sama bàkkaar yu bëri. Est-ce que am nga luy comprimé yoo xam ne danañ faj bàkkaar? Xam nga mooy firi ne dafa bëgg a weddi Cheikh, waaye ndekete xamul lam laaj Cheikh, looloo gën a yëkkati Cheikh. Waaw, nekkul sax faj ku feebar nii ci zahir, waaye ku sa xol feebar ca Yàlla, Cheikh looloo ko yëkkati. Cheikh ne ko: naam, indi tibbu zunubi, man yor naa lay saafara bàkkaar. Waa ji ne ko: allimni yarhamkallah, xamal ma ko. Cheikh daal di ko def taraqi, yóbbu ko ca péyub Yàlla ga, ne ko: izhab ila shajaratil yaqini wa xuz minha uruqa niyati wa awraqa tadbiri wa simaara tawaadui wasxiqha fi mihrasi tawbati waj'alha fi qidri raja bi manasibi sabri wa awqid taxtaha naara alxawfi bi xatabi zuhdi tanaqid laka sharbatan fashrabha min haytu la yaraka illa Allah fa inna zunuba la taatika abadan.
Allahu akbar.
Cheikh ne ko: izhab, so dangaa am feebaru bàkkaar. Mu ne ko waaw. Mu ne ko: izhab, demal ila shajaratil yaqin, fexeel nga yegg ci garab boobu tudd garabu yaqin, mooy certitude, mooy am dëggu ci Yàlla, al yaqin. Fexeel ba am garab googa. Izhab ila shajaratil yaqin wa xuz minha uruqa niyati, nga jël ci reenu yéene yu sell, ndax Yàlla balaa ngaa dem ci moom da ngay am yaqin ne Yàllaa ngi fi. Beneen bi, il faut nga am yéene gu sell. Mu ne demal ca garabu yaqin, nga fexe am fa maanaa reenu yéene, uruqa niyati wa awraqa tadbir, ak xobu settantal, wa simaara tawaadu, ak meññetu ku wàcce sa bopp. Maanaam Yàlla mënoo faa dem fekk yaa ngi yëkkati sa bopp, fekk yaa ngi rëy rëylu. Fexeel am meññetu wàcce sa bopp, simaara tawaadu yi. Gis nga soo jëlee maanaam reenu yéene yi ak xobu settantal yi ak meññetu wàcce sa bopp, nga dajale ko, wasxiqhaa fi mihrasi tawbati, dugal ko nag ci genn tuub. Waaw, nga dëbb ko foofu. Su mokkee, waj'alhaa fi qidri rajaa, nga dugal ko ci cinu njorto, yaakaar Yàlla. Wa awqid tahtaha naaral xawfi bi xatabi zuhdi, na nga taal ci ron cin wi naaral xawfi, safara ragaluk Yàlla, safara ragaluk Yàlla, bi xatabi zuhdi, fekk nag matt yi mattu dëddu lu dul Yàlla la, fekk Yàlla rek moo la yitteel. Mu ne bu boobaa tanaqid laka sharbatan, dana am su ñoree dana nekk benn jus boo xam ne fashrabha min haysu laa yaraka illa Allah. Fexeel nga naan jus bi foo xam ne doo fa gis dara lu dul Yàlla, kenn nekk fa ku dul Yàlla.
Allahu akbar.
Boobaa fa inna zunuba laa taatika abadan, bàkkaar dootul ñëw ci abadan. Waa ji dafa daanu ko am jazbu ci Yàlla. Ba Cheikh jógee mu topp Cheikh ba dundam jeex, ndax dafa ñëwoon pour galgal, xamul ndekete loo dëgër yeel ba galgal ñay dootoo galgalati abadan. Donc mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu.
Chérif.
Moom yow chance bu rëy la. Bés ni ki tey pour ñu ubbil la zaawiya bi lu jafe la. Gis ngeen sax gaa yaa ngi taxaw dañu xaar, ne nañ gaaw. Moo tax dañuy profité rek sànni kàddu yu gàtt yi, di wax ne insha Allahu taala ñoo ngi beesalaat suñ kóllëre ci kanamu Cheikh Ahmad Tidiane.
Chérif.
Ñoo ngi koy wax, jógee nañ fii ba Sénégal, sori na lool. Joxe nañ suñuy alal, waaye jox nañ la tamit suñuy bakkan. Def nañ la wasila suñu digganteeg suñu borom. Doy nga ñu ci zaahir, doy nga ñu ci baatin. Fa nga doon yóbbu góor Yàlla yi ñuy yëg, yóbbu ñu fa yow Cheikh. Fa nga doon yóbbu góor Yàlla yi ñuy am Ak jëf ak iltimaas yóbbu ñu foofu. Ñoo ngi lay ñaan nga sotti ci ñun barke, Sotti ci ñun qabul, mu law ba si suñuy njaboot ba bés pencum Yàlla.
Amiin. Amiin.
Ñoo ngi lay ñaan ci wàllu Yàlla nga warlul ñu ne dootul ñee suñ morom.
Amiin yaa rabbi.
Ndax doy nga ñu ci zahir, doy nga ñu ci baatin. Ñoo ngi lay ñaan suñ wird yi ñuy wirdu laazim ak wasifa yi ak zikrul jumaat yi, nga defal ñu ko sa kanamu borom. Yaa ngi fi, dafa mel ni nekkoo fi, waaye yaa ngi fi, ndax wali Yàlla yi fal awliyaa wa in xaabat jusumatuhum
jismi al arwaaxu fi lxadari.
Waykat bi ne fal awliyaa, wali Yàlla yi, wa in xaabat jusumatuhum, donte seen yaram fàddu na, an aalamil jismi, ci mbindeefu zahir, fal arwaaxu fil xadari, seen ruux yaa ngi teew. Li ñuy wax ni Cheikh a ngi koy dégg. Kon nag ñoo ngi lay def wasiila suñ diggante suñ borom, mu nangul ñu suñ mboolem ibaadaat yi, te nga warlul ñu képp ku fi indi feebar, Yàlla na wér. Képp ku fi indi soxla, Yàlla na ko Yàlla faj. Képp koo xam ne dangaa am wàññeeku ci say jaamu Yàlla, Yàlla na nga ko motal yow Cheikh.
Amiin.
Ci sa barke ak ci sa maqaama.
Amiin.
Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy sa maam.
Amiin.
Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu yemale ko fii.
Moustapha, na àddiyee Cheikh génn. Àddiyee Cheikh Zawi
Waaw, léegi xam nga surafa
Waaw Lamine, Lamine, loolu beneen programme la, dégg nga. Nañ kii rek instant dañuy nuyoo rek, Lamine.
Nañu nuyoo.
Nañu nuyoo rek.
Ziyaara si, ñaan ñaan nañ ko, wax nañ leen kan mooy Cheikh tabaaraka.